Waaw, yow nga taxaw ni li ngay toppee Ousmane Sonko mooy ñaari mbir. Nee nga Ousmane Sonko dalaa tifaari saaga ba noppi, Ousmane Sonko dalaa jiiñ ni dangaa sàcc alalu réew mi. Nee nga ñaar yi ngay toppee Ousmane Sonko. Procureur bi ci yoonam nekkul, moom it dem dugg ci. Procureur Sénégal bi nga xam ne moom askan wi la fi nekkal, moom ku muy topp ci intérêt askanu Sénégal la la war a toppee. Procureur bi dem dugg ci moom it, daa cay yokk ni daa am document boo xam si ñu ngi koy toppee Ousmane Sonko, boo xam ni da koo am te waru koo am, faux la et usage de faux. Mu ne moom loolu la ciy dolli. Waaw, léegi loolu lépp bu amee, wax dëgg Yàlla, ci réew mi il faut ñun Sénégalais yi ñu toog nag ñu waxante dëgg, parce que wax dëgg Yàlla, li xew nii ci réew mi, nan lañ mën a ci procès boo xam ni ñépp xam nañ ay tappalay neen moo ko lal, ñu bëgg a jël lu mat 200 million naan dañoo wax ne moom la ñuy daan Ousmane Sonko pour mu fay ko Mame Mbaye Niang. Te Mame Mbaye Niang sax moom, bala maa dugg ci loolu sax, yabaate gi mu yabaate mooy sëriñ daara yi tontul nañ seen bopp, waaye dama ciy ñëwaat wax ci sama xalaat, ndaxte yépp daara yi Sénégal yi ak ñàkk yëg ñiy yëngatu ci daara Sénégal mooy naan taxaw naan xaalis bi ñoom laa koy jox, naan léegi day jël xaalis jox leen ko. Yow doo dem jox ko say mbokk? Mu naan xaalis du ma ko jox sama benn mbokk, du ma ko jox sama benn jegeñaale, waaye dama koy jox ñi nga xam ni ñoom ñoo loru ci manifestation yi ak ñi nga xam ni ñoom ñu ngi ci daara yi. Waaye ma ni Mame Mbaye Niang moo yabaate. Yow ñi nga xam ni ñoom ñoo loru ci manifestation yi, kan moo leen rey? Ñëpp gis ni état Sénégal nangu sax def enquête, parce que xam na ne bu ñu defee enquête mu leer nañ ni dañoo jël buum ay doomi jàmbur yoo xam ne defuñu dara dul manifester, di wone leen mett ci seen réew, ñuy manifester, ñu dem boom leen. Nga taxaw yow di tappale naan ñooñu, boo ko demee kër goo ko yóbbu xam kër goo dugg naan da nga fay yóbbu ab xaalis. Et puis yow xaalis bu la koy jox, man kay jàpp naa ne booy wut xaalis booy séddale, xaalis ba nga randal ngay jël, waaye xaalis bu lay jox yow pour nga dugg ci kër yi di ko séddale, loolu xam nga ne mënta ne. Donc fii dërëm du la ko fa jox d'abord, mais yow boo amee xaalis booy séddale, na nga dem séddale ko say mbokk, demal séddale ko say jegeñaale. Yaa ngi may dégg? Demal séddale ko waa APR yi nga àndal ci tappale yi. Mais benn Sénégalais dafay nag nga koy jël xaalis boo xam si xaalisu tappale la ak xaalis boo xam si xaalisu ger laa ki randal, nga dem yow naan da nga koy jox ab Sénégalais mu koy lekk, bu ko lekkee du ko jig. Kon man maa ngi rafetlu li sëriñ daara yi wax. Sëriñ daara yi nee nañ ñoom seen yoon nekkul ci xaalis boo xam ne xamul fu mu jógee, xaalis bu ñuy jëlee ci ay kii ak kee di leen ko jox ci tappale, ñoom duñ ko laal. Kon nag tontu boobu rafet na, maa ngi leen ci sargal ñoom sëriñ daara yi. Famille yi nga xam ne tamit ñoom lañ boom, ñoom xam luñ bëgg, ñu ubbi enquête bu leer ci kan moo rey seeni doom. Loolu la famille yi bëgg, mais famille yi laajuñu xaalis. Guléet may gis sax koo xam ne dañ koy duural, muy dem di porter plainte di laaj ab xaalis. Ñu ëpp ci ñen duural dañuy bëgg a setal seen bopp, mais duñ laaj xaalis. En tout cas man mii nga xam ni maa ngi waaj a porter plainte ministre de l'éducation mi ma duural, parce que damaa duural, nee na man maa wax ñu taal école yi. Moom dinaa ko porter plainte, mu génn ay preuve am, ndaxam man fan laa waxee ni nan taal école yi. Dinaa xool nag ndax neen gaawale woon procès Mame Mbaye Niang ak Sonko bi, daan ko gaawal sama procès ak ministre de l'éducation nationale, parce que dafa maa duural. Moo wax ci télévision bu tudd Sen TV, ñu invité ko fi ci bërkaati démb ci koor gi, mu taxaw ne Dame Mbodj moom moo wax ne nañ taal école yi. Léegi nag loolu moom duural bu leer nàññ la. Léegi nag dinaa ko yóbbu fa mbaxana doone benn, bu ko defee mu wax moom ministre de l'éducation nationale fan man Dame Mbodj laa waxe ni nañ taal école yi. Bu ko defee lépp leer, bu boobaa lépp dina leer. Kon nag man li ma jàpp mooy procès boobu ab procès tappale la. Lañ ca def it ñëpp gis nañ ko. Am avocat boo xam ne daa jógee France ñëw ne day défendre Ousmane Sonko, avocat bu tudd Juan Branco. Léegi ñëw ñu ne ko doo dugg ci Sénégal, daal di jël juróom-ñaari takk der ñu yore seeni arme olimé ko, daal di koy dugalaat ci ab avion, daal di koy expulsé, daan ne na dellu France, parce que moom daa xas président Macky Sall, ne président Macky Sall tyran la. Tyran nag mooy koo xam day jaay doole, li muy def day salfaañe ak yelleefu doomu jàmbur yi, amul dara lu muy jaarale yoon, lépp ci fitna la koy defee. Kooku mooy ab tyran.
Maanaam ab dictateur. Mais Macky Sall, yow loolu bés bu nekk ñëpp wax la ko fii. Bu doon ku la wax ne la yow ab dictateur nga, dootul dugg ci benn tribunal di layal kenn. Mais kon kenn dootul layal kenn ci tribunal, parce que yow ci loolu nga nekk suba ngoon, ci loolu nga nekk, jaay doole. Kon nag lay boobu dafa yomb trop pour ngeen ni ko du dugg Sénégal. Li tax dugal ngeen bàyyiwu leen ko mu dem ca procès ba keroog le 30 mars, dinaa ci ñëwaat. Loolu waxu leen ko Sénégalais yi. Du li mu wax ni Macky Sall tyran la moom moo tax ngeen tere ko dugg ci réew, parce que appel à l'insurrection moom Juan Branco defu ko. Li mu wax mooy Sénégalais yi waruñoo nangu, wax na ko ci conférence de presse bii mu defaat sax bërki démb, Sénégalais yi waruñoo nangu ñu leen di jaay doole, danoo war a faire face. Mais loolu résistance la. Bu leen jaawale résistance ak insurrection. Appel à la résistance ak appel à l'insurrection bokkuñu. Appel à la résistance mooy kuy résister, mooy da nga koo jaay doole. Bu nee Sénégalais yi dañ leen a jaay doole, danoo war a taxaw tem pour jaay doole bi leen bëgg a jaay doole nii, ñu taxaw fipp. Loolu mooy résistance, loolu du appel à l'insurrection. Kon yéen li ngeen wax ne moom ngeen koy tuumaal, du loolu la def. Beneen bi nag mooy moom weddiwul ni moo ni Macky Sall tyran la. Tyran mooy koo xam ne day jaay doole, te Macky Sall suba ngoon ci jaay doole la nekk. Ku wax mu jàpp tëj ba noppi di jaay doole nit ñi. Réew moo xam nit ñi dañ fay disparaître, réew moo xam te kenn du ci def ay enquête, réew moo xam ne ay gendarme mën nañ faa disparaître, kenn du ci def enquête, réew moo xam ne mën nañ faa fetal nit, kenn du ci def enquête. Loolu mooy réewum Sénégal. Loolu lañ tuddee dictature, loolu lañ tuddee, wax dëgg Yàlla, tyran boo xam ne dafa nekk di jaay doole ci réew. Donc loolu nag, loolu bu fekkente ne moom lañ layalee ni moo tax ñu ni avocat boobu ñëwoon pour défendre Sonko du dugg ci réew mi, loolu teguñu ko fenn. Parce que Olivier Sur moom mi nga xam ne moo doon défendre Mame Mbaye Niang, dañ koo bàyyi mu dugg Sénégal, te pourtant yàggul jàppante na fekk nguuru Sénégal ci jamonoy procès Khalifa Sall bi, ba nguur gi mere woon ko. Waaw, mais comme tey lu tax nguur gi bàyyi ko mu dugg? Te presque li ñuy wax ne moom la Juan Branco li ñu koy taqal ni moom lañ taqaloon Olivier Sur, te tey jii ñu ngi ko bàyyi mu dugg Sénégal. Dama ni Olivier Sur, buñ ko bàyyee mu ñëw mën a défendre Mame Mbaye Niang, war nañoo mën a bàyyi également Juan Branco mu ñëw défendre Ousmane Sonko client, parce que yéen li ngeen bëgg dafa ëpp. Ousmane Sonko moom mënta génn réew mi, parce que li ngeen di bañ, Sonko xam na ko, Sénégalais yépp yi nga xam nit dëgg lañ xam nañ ko. Li tax ngeen téye passeport am ba mënta génn Sénégal, c'est parce que bugg leen mu yokk dooleem ci biti, maanaam envergure internationale am moom ngeen bëgg a wàññi. Parce que déjà comme diaspora bi yépp moom lañ àndal, suñ ko bàyyee muy dem ci diaspora bi, ñu koy defal ay nganday rassemblement foofa, comme ni muy amee ay nganday rassemblement fii ci Sénégal, mais nii àdduna bi yëpp dañuy xam, la communauté internationale dañuy xam ne kon Ousmane Sonko mooy re doole ji. Léegi nag comme loolu mënu ko amal boppam, mu wut avocat boo xam ne avocat bu xarañ la, parce que Juan Branco, boo demee France, ci avocat yi ëpp tur la bokk un, te xale bu ndaw la, juddoogul, mais Français yi dañ koo bëgg. Buy def conférence day fees dell. Yàggul ba fan yee ca gannaaw jéem na def benn conférence ENA France, dañoo dem ba ca biir sax empêché ko mu dugg ca salle ba, mais dafa dem presque ci benn esplanade, fa la defee waxtaan wu rëy rëy. Français yi bu leen laajee ni dagg leen ay ticket sax pour dugg ci conférence am, dañuy dagg ticket. Kon Français yi dañ ko bëgg moom Juan Branco nga xam ni dafa nekk nit ko xarañ ba noppi nekk ab tout tànk, ba noppi nag am benn envergure internationale. Looloo tax bëgguñu mu défendre Ousmane Sonko, parce que su ko défendre day gën a fësal li Sonko def au plan international, parce que nit la koo xam ni dañ koy déglu. Loolu moo tax bëgguñu woon mu bokk ci procès bi, mais aussi ak lim naroon a ànd ci procès bi, parce que moom def na conférence de presse en France. Ay médias Sénégal yoo xam ni am nañ ay représentants en France, ñu bëri fekk nañ conférence de presse bi. Conférence de presse bi nag joxe na fa li nga xam ne moom la bëggoon a wax ci biir, li mu bëggoon a wax ci biir procès 30 bi, le procès du 30 mars. Moom bi mu ñëwee dafa indaale woon ay conclusion, mooy conclusion yii may wane, moom la indaale woon. Léegi nag conclusion yii lañ bañoon mu liir ko fa, parce que conclusion yi su ko fa waxoon day gën a grave, parce que conclusion yi moom Juan dafa wax ni dafa bëri loo xam ne day annuler la procédure, comme ni ko yeneen avocats yi aussi yu Sonko yi nar a defee bu fekkente ne dañuy def appel. Waaw, parce que procédure bi li ci jaarul yoon dafa bëri, ay tappale daf cee bëri, ay njuuj njaaj da cee bëri. Léegi nag moom loolu la def ci ab document ne bu ñëwee ci procès bi loolu la fay défendre. Léegi nag loolu la ci xam ñoom Ni bu fa ñëwee comme avocat bu xarañ la, moom mooy l'avocat des gilets jaunes, ñëpp gis nañ ñu leen défendre en France, défendre également Tarel bi nga xam si moom moo mbéjoon Emmanuel Macron, mbéj mu rëy moom nga xam ni siiwoon na ci àdduna bi. Kooku mbéjoon Emmanuel Macron, moom moo ko défendre en deuxième instance. Léegi nag kon avocat bu xarañ la, ñoom xam nañ ne waa ji xarañ na. Bu dellu see fekk fi ay avocat yu xarañ ñu mel ni maître Ciré Clédor Ly, ay maître Bamba Cissé, ay maître Babacar Ndiaye, ah, ak ay maître Khoureychi Ba. Mais kooku, wax dëgg Yàlla, avocat yooyu danoo taqe. Waaw, buñ ci boolee avocat bii tamit nga xam daa taqe, gars yi nag duñ ñeme. Loolay problème bi. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ragal ko. Mais dinaa ñëw tuuti ci li mu wax, parce que moom Juan li mu wax, c'est important ma tënk ci rek li ci ëpp solo, parce que Juan dafa wax ci conférence de presse am ni moom li tee li tax nanguñu woon mu ñëw ci procès bi. Moom Juan nga xam daa jógoon France pour ñëw défendre Ousmane Sonko, ñu tere ko. Te Mame Mbaye Niang amoon na ab tubaab moom it bu jógee France, Olivier Sur, bu ñëw pour défendre ko, ñu bàyyi ko mu dugg ci biir tribunal bi défendre ko. Kooku làq doom duma doom la, parce que état Sénégal ñëpp la fi war a nekkal. Moom nag avocat bi nga xam ni moom mooy Juan Branco dafa wax ci ay conclusion ni procédure bi dara jaaru ci yoon. Procédure bi nga xam si moom lañ tuumaale Ousmane Sonko ni dafa duural Mame Mbaye Niang, ba noppi teg ca ni da koo tifaar ay saaga ci mbedd mi, ba noppi ni moom Ousmane Sonko usage de faux et usage de faux la def, maanaam document bi nga xam moom lay wax ni moom lañ am ci Mame Mbaye Niang, document boobu amul et que ay caaxaan la. Léegi nag loolu biñ ko defee, moom dafa indi ay firnde yi wone ni moom Juan Branco wone ni procédure bi dara jaar ci yoon. Benn nee na bu dee loo xam ni dañ la ko tuumaal ci en droit de la presse, maanaam lépp lu jëm ci tasum xibaar, ñu tudde ko droit de la presse, nee na buñ la ca jiiñee loo xam ne dangaa duural nit wala dangaa tifaar ay saaga nit, nee na moom Juan Branco, selon le code de procédure pénale, maanaam sartu réew mi nga xam mooy tëral yoon ci loolu, nee na dafa wax ne plainte ba la ca nekk rek ca lañ mën a sukkandiku. Yoonu procureur nekku ci, parce que ñaari Sénégalais yu jàppante lañ. Léegi ñaari citoyens yi suñ jàppantee, procureur bi amul benn intérêt di ci agir. Kon procureur bi première njombeem mi ngi noonu boo xam daa dugg ci loo xam yoonam nekku ci. Nee na loolu mooy première jafe-jafe bi. Mais jafe-jafe bi nekkul loolu rek. Procureur bi bi ñu demee ba xam ne Mame Mbaye Niang plainte am leeralul li muy toppee Sonko, parce que dafa andi jiixi jaaxa, andiwul, teqatlewul li ñuy tuddee tifaar ak li ñuy tuddee duural. Mu ne tifaar ak duural, Mame Mbaye Niang leeralu ko ci plainte am. Mu ne nag comme leeralu ko ci plainte am, te code pénal ak code de procédure pénale li mu wax mooy da nga koo war a leeral, teqatle ko. Léegi nag noonu mu ko ñàkk a teqatle, nee na bokk na ci li tax mun ñu nar a annuler la procédure. Léegi nag procureur dem ci procédure bi, dem permettre Mame Mbaye Niang ci ni nga xam ni moom lañ ko entendre à travers donc l'instruction, pour que Mame Mbaye Niang mën a leeral lan la bëggoon a wax ci plainte bi, alors que nee na moom Juan Branco ci plainte bi la ñuy basé wu, mais duñ basé wu ci laaj yi ñu ko laaj après la plainte. Plainte bi kese la ñuy sukkandiku. Mu ni: rappelons que les procédures en diffamation et injure ne peuvent reposer que sur la plainte de la personne diffamée ou injuriée. Mooy lan? Ma teg ko. Mu ni ci mbirum duural ak tifaar, nee na mënuñoo sukkandiku lu dul ci li nga xam ne moom mooy plainte bi, maanaam li nga plainte yow, la nga wax, ci loolu rek lañ mën a sukkandiku, mais mënuñoo sukkandiku ci leneen. Kon mënuñoo jaar beneen pexe bu dul ci loolu. Te léegi malheureusement loolu nga xam ne moom mooy plainte bi, Mame Mbaye Niang da caa daanu, ndaxte leeralul, teqatlewul li nga xam moom la ñuy wax duural ak li nga xam moom mooy tifaar. Kon nag procédure bi yàqu na. Nee na moom mënuñoo jaar fenn ba duñ annuler procédure bi. Donc lii moom mooy yokku liñ ko ragale, moo tax bëgguñu woon mu ñëw ci procès boobu. Moo tax ñu doon defi ay pexe pour que moom Juan Branco, avocat Sonko, ñu fexe ba du ñëw Di ko taqal, di layale le fait que mën ñu ko bàyyi mu ñëw Sénégal. Leen ko layale mooy moom daa xas président Macky Sall ba noppi daa woote fitna ci Sénégal, alors que moom wootewul fitna ci Sénégal. Donc lii jafe-jafe la boo xam ni lu leer nañu la, loo xam ne nee na moom bu ñu defee appel, te nee na procureur amul droit def appel parce que yoonam nekku ci. Beneen bi mooy Mame Mbaye Niang, plainte bi nga xam moom la déposé woon teqatlewul, te bu xasul teqal, nee na mënatu koo dab dabaatal, maanaam leeral ci plainte bi li muy topp Ousmane Sonko. Su ko deful ba ci droit de la presse, nee na dafa war a leer naññ li muy toppee Ousmane Sonko, te leeralu ko malheureusement. Léegi nag, comme leeralu ko ba loolu romb na, nee na ci procédure bi amul benn yoon bu mën a def ba dab dabaatal ko. Kon comme kenn mënu koo dab dabaatal, mooy la procédure est nulle et non avenue. C'est-à-dire maanaam tribunal bi daa moom na nee na tribunal bi li mu war a tontu mooy dafa jàpp ne kenn saisiru ko parce que nin ko saisiré baaxul. Maanaam comme nin ko dugalee ñoom seen plainte boobu dara jaaru ci yoon par rapport ak nin ko waroon a defee, lajj nañ. Donc dafa am ay erreur de procédure. Donc la nee na procédure bi day nul, kon dañ koy jël sànn ca àll ba. Kon loolu moo tax moom ñu ragal ko, moo tax bëgguñu woon mu ñëw ci procès 30 novembre, 30 mars bi. Lii mooy jafe-jafe bi. Nee na nag bu ñu wootee seen appelu tappale yooyu, moom naam dana xam ne ay tappale ko lal, waaye dina ñëw. Bu ko defee, bu ñëwee mu défendre client. Li mu wax nag mooy moom day taxaw ci fi mu taxaw di leeral français yi, parce que ñoom dañ doon jéem a yàqal Ousmane Sonko far yàqal seen bopp, parce que Ousmane Sonko, encore une fois, moom amul woon envergure internationale bi nga xam ne moom la ko procès Mame Mbaye Niang bi may, parce que procès Mame Mbaye Niang bi dafa am benn envergure bu mu am, bu mu jël maintenant au plan international. Parce que Olivier Sur moom bi mu ñëwee, bu ngeen dégloo li mu wax mooy Ousmane Sonko day garder son éligibilité, mooy won ne kon am na ay jafe-jafe yoo xam ne nekk na ci mbir mi, parce que ñoom éligibilité bi rek moo leen intéressé, alors que procès bi du woon ay problème éligibilité, problème de diffamation mooy setal sa der. Kon setal deru Mame Mbaye Niang taxu leen woon a jóg. Beneen bi nag mooy procureur de la République, comme moom askan wi la fi nekkal, te askan wi dañuy seet lii seen intérêt, te ñëpp gis nañ ni procès bi ñu ko jëlee ba léegi fitna dafa yeewu Sénégal. Léegi bi ñu bëri seen liggéey ngi commencé yàqu, ndaxte dañuy fu nu wootee procès bi daan tëj ay oto, daañ lakk ay oto, fitna yeewu ci réew mi, ñi tëj seeni boutique, ñi liggéeyatuñ. Waa léegi comme moom intérêt askan wi lay toppaatee kay, wax dëgg Yàlla lu ci yoomati, comme gis na ni moom procès bi daw na ba àtte nañ, te diggante bi ñu koy àtte yépp Sénégal lañ ci fitna, te moom procureur aar sénégalais yi moo ko tax a jóg, parce que moom ci turu sénégalais yi lay toppaatee. Mais sénégalais yooyu bu nee ba ñoom kontaanuñ ci ni muy toppaatee kay, moom wax dëgg Yàlla amatul sens muy def appel. Donc ban sens am? Quelle est l'opportunité pour le procureur de la République de faire appel? Même su fekkoonte ne mën na def appel, ban opportunité, ban sens la am? Parce que moom aar askan wee ko tax a jóg. Moom procureur, intérêt askan wi moo tax muy agir. Mais askan wi suñ demee ba loru, askan wi di ci yàqule, réew mi nekk ci fitna, réew mi nekk ci guuta, ban intérêt le procureur de la République am pour di def appel? Kon bu ñu ko tegee ci côté boobu, procureur de la République moom out na, moom mënta def appel bu dee intérêt Sénégal kese nga xam si moom mooy rôle am, ci loolu la nekk. Bu dee Mame Mbaye Niang nag daa lajj ci ni mu waroon a leerale ci plainte bi te defu ko, te comme ne ko avocat bii tudd Juan Branco leerale ci conclusion yi mu jox presse bi ci conférence de presse am, mu leer nañ que effectivement moom li mu jàpp mooy procédure bi yàqu na fi mu toll nii, mënuñ te mënuñu ko dab dabaatal, parce que droit de la presse noonu la tëddee. Boo xasee daanu ca plainte ba, lépp ca plainte ba lay basé wu, te plainte ba nam ko defee moom Mame Mbaye Niang andiwul teqatle, te bu teqatle amul mu leer nañ li muy toppee Ousmane Sonko, kon yëf yi yàqu na. Kon loolu lu am solo la. Beneen bi nag mooy wax dëgg Yàlla ñu xam ni réew mi li fi nekk nii mënta continuer. Waaw, da doon yàqalaate nag far yàqule, parce que Juan Branco koo xam-xam ni làmmiñam dammul ci poosam, wajaja jee mu nekkee ca France day yàqal Macky Sall, fu ne ma ngi fay dem di wax, te loolu moom wax dëgg Yàlla Macky Sall lay yàqal waaye yàqalul keneen, te moom nee na du noppi. Te ku ne gis na ni ma ngay waja jaj, fu ne ma ngi fay dugg France di wax, ma ngay defi conférence de presse am di wax, ma ngay wax ak ku ne, nee na day xeex Macky Sall parce que Macky Sall ab dictateur la, day jaay doole, dina ko wër fépp wax ko fa France, dem Europe fépp wax ko fa. Nee na moom suba ngoon ci loolu lay nekk léegi. Waaye Sonko na sant Yàlla, parce que comme moom fi mu toll nii dañ ko doon jéem a yàqal fara ña ko doon jéem a yàqal ñoo yàqule, parce que waaje yi Wajaja ji mu nekkee moom, xam naa ne moom Macky Sall dong la mën a yàqal, mënta yàqal keneen, ndax c'est kii gën ni ma ko gisee, jàpp naa nërta noppi. Te comme nërta noppi, dana leeral lu baree bare bare. Te borom xam-xam la, xam nga borom xam-xam bu bëri wax moom wax dëgg Yàlla moom moytu ko moo gën. Kon nag Macky Sall, procès bii moom ku koy digal na ko teg ci suuf, parce que waa ji buñ ko yëkkate waatee ak conclusion yi nga xam si moom nee na dana ko jàll fépp, leeral ko fa, parce que nee na Ousmane Sonko leen ko singalee. Moom Juan Branco mooy wax ci conférence de presse am bii mu def, ci français la ko wax nag. Yéen Sénégalais ñu bëri ci yéen xëy na déglu leen li mu wax, moo tax ñu leen koy leeral, tekkil leen ko ci ay wolof yu leer. Nee na Ousmane Sonko li tax ñu singale ko mooy daa bëgg ni France di noote Sénégal ak réew yu mel ni Sénégal, di tibb seen alal, di tibb seen pétrole ak seen gaz ak seen yeneen xeeti alal, di ko yóbbu seen i réew. Loolu la Ousmane Sonko bëgg a jële fii, woowaat leen ñu waxtaanaat, ñu xool intérêt Sénégal ci nan la ñuy séqe. Néewul dafay jëlee Français yi, mais day fexe ba Français yi bu ñu ñëwee dootuñ tibb seen alal di yóbbu, ñoom ñuy gën a ndóol. Mu ne lii Ousmane Sonko teg moo tax comme Macky Sall France la fi nekkal, Macky Sall di ko xeex ànd ak France. Te wax na lu garaaw moom Juan Branco ci conférence de presse am. Conférence de presse, xam nga lu mu fa wax? Nee na 5 fan avant procès bi di am, avant procès le 30 bi, 5 fan avant, Macky Sall recevoir na une délégation fii ci Dakar boo xam ni c'est une délégation du Quai d'Orsay et de l'Élysée, maanaam ñi nga xam ne ñooy nguuru France. Quai d'Orsay ak Élysée mooy nguuru France rek, mooy président baak premier ministre baak ñoom ñëpp ñi xam ñooy jiite France. Danoo yónnee ab délégation Sénégal pour ñu rencontrer Macky Sall. Nee na délégation boobu fi ñëwoon ñoo defloo Macky Sall li am ci procès 30 mars bi. Kon ñooñu ñoo def apaisement bi, ndaxte France daa ragal ay intérêt yàqu. Ñoom ñoo ne ko defal balle à terre. Loolu moo tax ñu def balle à terre. Loolu nag lu garaaw a garaaw a garaaw la. Loolu nag nguurug Sénégal war na cee def ay àddu, war nañ cee tontu, parce que Juan Branco moo leen ko waxal. Loolu mu leen waxal léegi, lan moo ci seen xalaat? Est-ce que noonu la demee? Bu dee noonu la demee, lu garaaw a garaaw a garaaw. Bu dee loolu la demee, kon ba yeboo ngeen annuler seen fête indépendance suba bi. Ça veut dire que amuñu indépendance. Bu dee noonu la demee, bu dee Juan Branco li mu wax noonu la demee, que 5 fan avant procès 30 mars bi entre Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, France dafay yónnee délégation bi ñu ñëwee, yow Macky Sall dañ laa ni la defal balle à terre, defal un verdict d'apaisement, parce que France dafa ragal ñu yàq ay intérêt. Bu dee loolu Juan Branco wax noonu la demee, kon suba lu ngeen di maajloo Sénégalais yi naan dañuy feetu indépendance? Ça veut dire que koy français dogal sunum réew, ça veut dire que Emmanuel Macron mooy jiite sunum réew. Loolu c'est extrêmement grave. Man loolu daf may indigné, parce que vraiment loolu mais mun ñu ko nangu sunum réew. Loolu kenn mënu ko fi nangu. Loolu c'est manquer de respect aux Sénégalais, c'est manquer de respect à notre justice, c'est manquer de respect à nos institutions. Ci ñi doon wax ne dañuy salfaañe suñuy institution. Mais loolu lu garaaw la. Déclaration Juan Branco boobu lu garaaw a garaaw la. Man li mu wax lépp loolu ma ci metti, ni dafa am délégation boo xam ne Quai d'Orsay ak Élysée ñoo ko yónnee Sénégal fii, ñu dem rencontrer président Macky Sall pour wax ko ban conduite lay tenir par rapport ak procès bi. Mais loolu lu garaaw a garaaw a garaaw la. Mais loolu kenn waru ko fi nëpp nëppal. Loolu dañ ko war a leeral. Est-ce que noonu la demee? Bu dee noonu la demee, lu garaaw a garaaw, c'est extrêmement grave ce qui s'est passé. Donc man li ma gëm daal mooy dañ doon jéem a yàqalaate far yàqule.